Salaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen dalal ci seen émission Kéemtaan. Tey nag ñu ñëw seet si kilifa goo xamante ne bi kenn dootu ko présenté fii ci Setsima TV, waaye kenn dootu ko présenté ci réew mi wala ci àdduna bi yëpp, ndax ay kéemtaanam yi nga xamante ne bi yàgg na ko def ci wàllu ñaan. Macha Allah, muy kilifa goo xamante ne bi du ñu nattable xam-xamam, waaye itam maandoom, gëm yàllaam ak fonk rek gi nga xamante ni bi fonk na ko tey liggéey bi mu nekk ba am ci tur, ku ci nekk ràññee ko, macha Allah, ci liggéey bu jub. Ñu koy wax Serigne Fallou Kéemaan. Serigne Fallou, ñu ngi lay nuyu di la dal.
Jërëjëf Serigne Bamba, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyu personnel bi yëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Site bi moom, wax dëgg Yàlla, sama site la. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Jërëjëfati sëñ Fallou. Yaakaar naa ni waxtaan wi bu ñu ci duggee léegi léegi, fi ma bëgg a door ak yow dafa nekk daanaka sa particularité, ndax itam ku ne xam ne ni réer mi bëri na lool, waaye wàllu seet suñu borom may la ci lu yaatoo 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 yaatu yaatu, ngay gis ba ñenn ñoo xamante ne bii sax dëmmal nañu jënd kër wala jënd oto wala bëgg a sëy sax, faaw Sëriñ Fallou Kéemaan wax leen ci lu leer ñu soog koo def.
Jërëjëf sëñ Xaadim, laaj nga ma laaj bu am solo. Seet moom, li may faral di wax rek, man li may jàkkaar loolu day mel ne télé. Waaw, li may jàkkaar loolu day leer nañ ñi mel ne télé, te loolu ñi may jëflanteel ci seet xam nañu ko bu baax. Waaw, seet moom li ñu ci Yàlla may, yaakaar naa ne mayu ko ci kenn de, ndax li ma lay wax ci lu leer nañ ñi moom kenn du la ko mën a wax. Waaw, loolu moom Yàlla defal nañu ci tawfeex. Seet nag dafa yaatu. Lépp loo xam ne nit ma ngi cay dugg daf ko war a seet, ndax boo ko seetul ay conséquences dañ cay nekk. Moo xam nit ki day takk soxna, daf ko war a seet. Moo xam nit ki day jënd kër, moo xam nit ki day luye place, ba ci dëkkuwaay bi nga xam ne da nga fay war a dëkk, bala nga faa dëkk da nga ko war a seet, ndax léeg-léeg nit am gàllankoor te fekk day ànd ak jigéen gu mu wërta àndal, loolu day suyee ci gàllankoor yi nit. Moo tax man képp koo xam ne maa ngi lay seetal, boo yoroon juróomi soxnaat, faaw nga jox ma tur yëpp ma xool. Sama xool day yaatu yaatu boo xam ne moom képp koo xam ne woo nga ñu bañ seetal la rek, bu soobee Yàlla dañ ci gis sa bopp.
Serigne Fall, est-ce que jamono bu tollee fii, macha Allah, est-ce que waruñu dem ba di gëstuwaat sax wàllu seet, parce que coow li ni mu baree, nit ñi ni ñuy génnee di wax nangam dina xew, nangam dina xew, alors que mbir yooyu noonu, dama jàpp ne nit ki balaa jóg di jàpp aw yoon sax war na ko seetlu ba xam, ndax ni jamono jaxasoo, sog yi di am, lu nekk di am, est-ce que nit sax warul balaa moo jàpp aw yoon mu jàpp bés bi, seetlu bés bi, ban bés la war a tukki?
Nit warut a jékki-jékki rek tukki. Tukki dafa am bis yoo xam ne day leer, am bis yoo xam ne du leer. Nit ki nag toujours bu tukkee ci bis boo xam ne leerul, mën na ko andil jafe-jafe. Ñi ngi masawu ñi nga xam ne ñoo bokk ci sog bi, waaye di faral di wax nit ñi bala ñuy jógati nañu laab rek. Waaw, képp koo xam ne yaa ngi tukki, bala ngay jógati na ngay laab. Te képp koo xam ne yaa ngi jóge ci barab, moo xam Ndakaaru nga nekkoon di jëm Tuubaa, na nga wax bismillaahi Ndakaaru rahmaani Tuubaa, nga wax ko ñetti yoon, tafli ko ci sa kanam. Loolu boo ko defee, bu soobee Yàlla, fépp foo jóge rek incha Allah da nga àgg ci jàmm. Waaye bala nga koy def it, bala ngay tukki na nga ànd ak njàpp. Waaw, loolu moom bu ñu ko defee rek bu soobee Yàlla, te safoor si di def ndànk, ndax def boo defee ndànk, boo dalee rek ndànk ngay dal, waaye boo deful ndànk toujours boo dalee rek day xaw a metti.
Ñenn ñi ci sa mbokk yi ci wàll ñiy seet, ñenn ñi ci sa mbokk sëriñ si sax laay wax, nga xam ne dañuy jékki-jékki naan sog yi des na, dee dina bari, naka nga jàngate boobu phénomène?
Xam nga dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi wax te amuñu xam-xam. Am na loo xam ne dañ koy wax rek ngir bëgg a siiw, waaye li ëpp solo ci kuy ñaan, ñi ngay jëflanteel di am résultat. Waaye waxi kese ji rek daanaka amu ci njariñ. Boo dee wax lu garaaw te ñiy jëflanteeg yow du ñu am résultat, daanaka loolu mook sero ñooyam. Te sëriñ si dañuy gën a góorgóorlu bu baax ci nit ñi nga xam ne dañuy liggéey seen xaalis di leen ko jox, nañuy góorgóorlu ci ñoom bañuy am résultat.
Moom wax dëgg Yàlla, résultat moom Yàlla dimbali nañu ci. Am na ñuy ñaanal ñoo xam ne ban leen dalay ñaanal ak léegi ëpp na 20 at, te ba tey maa ngi leen di ñaanal. Waaw, ndax lépp loo xam ne ñi ngi koy def, nit yëkkati xaalisam jox nu ko, bu soobee Yàlla danañ sonn nañ war a sonnee, bu ko defee Yàlla da koy daal di defal ndam, incha Allah.
Macha Allah, Sëriñ Fallou Kéemaan a ngi noonu ci dal gi, ci tey gi, waaye ci xam-xam bu lab bi. Sëñ Fallou, ci wàllu kaaraange itam suñu borom may na la ci lool. Mu mel ni jamono bi itam farluwaat ci wàllu kaaraange dafay am solo lool. Nit ki nga xamante ni da nga ko war a sang kaaraange, parce que ñu bëri dañu ragal kaaraange, parce que ñu jàpp ne kaaraange dafay tëje.
Ñu bëri dañoo ragal kaaraange, waaye lépp loo xam ne nit a nga koy ñaan te amul kaaraange, boo ko amee bu soobee Yàlla du taxaw ci sa loxo. Bépp nit boo xam ne yaa ngi bëgg bayra fii ne, buñ la defalee bayra te amoo ko, amoo kaaraange, dana metti lool. Man maa ngi am kaaraange boo xam ne dañ koy liggéey ci juróom-ñaari miskit. Loolu Mali laa ko jànge woon. Loolu képp kuñ koo xam ne liggéeyal nañ la ko ba nga lekk ko, képp ku jëm ci yow moom day daal di faatu. Waaw, loolu moom képp koo xam ne defal nañ la ko, jërutul ngay dem fenn di wut kaaraange. Lu xasee ba defal moom, bu at mi dellusee rek mën nañu ko yeesal, ndax mag ñi nan def bu ñu defee gàllaaj toujours bu at mi dellusee ñu yeesal ko. Waaye lu doy waar la, ñu ngi koy liggéey ci faja sa saxas. Loolu képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci turu Yàlla, boo ma déggee na nga xam ne turu garaaw la. Faja sa saxas mooy araf yi nga xam ne amul ci Faatiha, moo jàpp fardu, jawaab, sakoor, sahir, xabir, sakki. Waaw, moo composé tur yooyu. Turu garaaw la woo xam ne moom kaaraange moom gisuma lu ko ci sut. Waaw, kaaraange moom gisuma lu ko ci sut waaye.
Est-ce que itam boobu kaaraange mën na la muccal ci cat, ndax cat dafa mees lool?
Cat it am na am dafa am yëfi boppam spécial, ndax cat mas na jàpp yonent bi ba fi mu tëdd mënta jóg, waaye suñ borom ci la wàccee aaya boo xam ne daf koy saafara. Man maa ngi am benn aaya boo xam ne bu la ko liggéeyalee mu ànd ak xoromu Mali, nga sangu, nga ci naan di ci sangu, moom boo ko defee cat day dañ ci yow ba set wicc. Bu fekkee ne cat moo la daan yàqal ba doo am, toujours da ngay am. Bu fekkee ne cat moo la daan gàllankoor ba ku la bëgg a jariñ du la mën a jariñ, moom it da ngay day dañ. Bu fekkee ne cat daf laa jàpp bay metti saw yaram it, boo ko jëfandikoo bu soobee Yàlla day dañ. 7 fan lañ koy jëfandikoo, par guddi rek nag lañ koy jëfandikoo. Waaye moom kilifa yi ma koy wutal moom seen xol lañ ci sedd, waaye te ku ko amit bu soobee Yàlla dañ ci gis sa bopp, incha Allah.
Macha Allah. Donc kon wàllu cat a ngi noonu. Xanaa ma tëjee ci seet bi ma doon waxanteeg yow rek. Wàllu seet, ñi ngay seetal, est-ce que il faut da nga leen di gis wala ñoom fi nit ki toog rek mën na fa toll nga gisal ko ay mbiram?
Sëñ Xaadim, li may wax client yi rek laa lay wax. Man seet bu fekkoon ne ñi may seetal ñëpp dañuy daje ci kër gi, kon daanaka moom dana xaw a doy waar, ndax saa bu ma xëyee li may seetal dana mat 100 personnes. Waaw, seet bi moom léegi li may nangu mooy en distance lay doon. Bu ñu demee ba seetal la ba war la liggéeyal nag, bu la neexee mën nga ñëw jël say garab. Waaye comme dañuy seetal ñu bëri, buñ bëggee ñëpp di fi dajee day xaw a doy waar. Waaye seet bi moom, képp koo xam ne dégg nga ñu te bëgg a seetlu, moom seet bi en distance lay doon, téléphone. Waaw, mën nañ la seetal ci téléphone incha Allah, te seet bu leer nañ lan lay seetal boo xam ne doo ko dégg ci kenn ku dul ñun. Waaw, loolu nag moom tawféexi suñu borom la.
Xanaa doo liggéeyal nit te seetaloo ko de, faaw nga seetal.
Mënta ne man képp koo xam ne woo nga ma ne ma dama bëgg nga liggéeyal ma, bala ma laa liggéeyal faaw ma seet ba pare. Waaw, ndax oto bu fekkee ne amul essence nga taal ko ba bëgg mu dawit, da ngay sonal sa bopp rek, waaye du dem fenn.
Dëgg la. Serigne Fallou, également yow la ñu taamu nag ci mariage yi, parce que dafa mel ni jànq ju bari yoo xamanteloon ci wàllu ñaan, macha Allah, boo leen ñaanalee dañuy am borom kër. Dama bëgg a xam ñaan gi ci ban durée lay doon. Nit ki amul borom kër, nga war koo ñaanal ci borom kër te mu yàkkamti ko lool, àpp bi ndax da nga koy wutal àpp?
Loolu mën na bañ a yàgg, ndax daanaka li ëpp ci li teree nit am borom kër, li ci ëpp rab lay doon. Waaw, bu la sangatee rab, sangat la bayra rek, bu soobee Yàlla góor ñi dañ lay wër ba ku la neex rek ngay tànn. Te loolu jigéen ñi ma ciy jëflanteel moom xam nañ ko bu baax. Man li ëpp li may jëflanteel sax ay jigéen lañ.
Te xam nga liñ ma jàppee moom duy caaxaan. Ba ci képp koo xam ne yaa ngi am jëkkër te mu war lay jox joxu la, am na biteel boo xam ne maa ngi koy liggéeyal jigéen ñi. Képp koo xam ne defal nan la ko nga koy raxasee sa kanam, loo wax sa jëkkër loolu lay wax. Boo ñaanoon sa jëkkër baat sax du ko nangu. Waaw, loolu moom wàllu noob moom wax dëgg yàlla moom sant nañ ci yàlla bu baax.
Xanaa sa borom kër du dem takki ñaareel?
Déedéet, am na yoo xam ne bu mu la ko liggéeyalee nga koy jëfandikoo, sa borom kër du mën a takk ñaareel mukk. Waaw, loolu lu ñuy liggéey la loo xam ne buñ la ko liggéeyalee da nga koy boole ak sa fer nga takk ko, téere bu ndaw lay doon. Li fekk yaa ngi ko takk sa borom kër du am ñaareel.
Macha allah, sëñ Fall, loolu day am na solo, loolu day baax na jéeg ji xam ko, ndax it nag yaakaar naa ne ku nekk di wër di fiire mbaa di xuloo am sëriñ bu baax a ko gën.
Waaw, loolu moom ku ko xam rek bu soobee yàlla da ngay daal di noppal moom. Kuñ ko xas ba liggéeyal moom, bu soobee yàlla boo yërëmul sa borom kër bëgg mu takk ñaareel moom, incha allah du ko takk moom.
Macha allah, xeetu bayre yi, bu ñu waxee bayre njaay, wax bayre bi nit ki war a sangoo ba saf nit ñi, yan xeetu bayre nga yor?
Yëpp rek, maanaam képp koo xam ne yaa ngi way wala yaa ngi jàng, am nañ sa bayre. Loolu bayre boppam la. Waaye am nañ biteel boo xam ne moom bu fekkee ne da ngay yëngu ci wàllu njaay, doo xëy laal ko mukk mukk ba jant soo te teewoo xaalis ba sa xol sedd. Waaw, biteel la boo xam ne biteel bu ndaw la, ñi ma koy jox xam nañ ko. Mun la ko joxee yaa ngi koy booleeg benn dërëm ak takk xorom polle. Waaye moom boo ko dee laal moom, incha allahu da nga ubbiku ba mu jaaxal la lool, incha allah.
Di nga am xaalis ba mu jaaxal.
Waaw, na xaalis moom kay mënoo ko laal xëy ba jant so te amoo xaalis, mënta nekk.
Macha allah, sunu mbokk yi nga xam ne dañu nekk ci bitim réew di jàmbat problème mu këyit, te itam sëriñ yi li leen ciy dóor lu bare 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 di ci lekk seen xaalis, wàllu këyit boo ciy ñaan dafa am ab àpp boo koy wutal am déet?
Wàllu kayit mën na bañ a yàgg. Li ci ëpp ci wàllu kayit liñ ciy liggéey, li ci ëpp xalwatu lay doon wala ñu def riyaada 3 fan. Waaye buñ la defalee riyaada ba xam say sarax wax la ko ak càngat yi la war a yónnee moom, bu soob yàlla doo toog diir bu yàgg te amoo kayit incha allah, ndax loolu moom automatique lay doon. Waaw, loolu moom lu automatique la, lu gaaw la.
Macha allah. Alors Serigne Fallou Kéemaan ngi noonu, macha allah, ni ngeen ko gisee noonu ci tey gi tekk gi, noonu la ko suñu borom maye xam-xam boo xamante ne bi dimbali na ci ku nekk, waaye nag doon nit ku jub koo xamante ne bi tax na ñu ñeme ko saa su nekk. Alors da nga doon itam ab docteur, mën nañ la woowee noonu, ndax ci wàllu faj suñu borom dafa la ci may, donte da ngay yëngu ci wàllu ñaan, macha allah, di ci tukkal àdduna, waaye itam ci wàllu faj itam da nga ciy def lu doy waar. Ngóoraa ngi nii, man gisuma ku la ci mën ci réew.
Waaw, ngóora moom toujours daanaka saa bu ma xëyee nit woo ma ci, ndax dama ko maîtriser. Li koy teg nit lépp nag xam naa ko, waaw.
Lan moo koy teg nit?
Ngóora nit rab dana ko teg néew doole. Nit dana am siti bu ëpp, mën na ko yóbbee néew doole, mën na dem ba yàq ndoxam. Nit mën na ànd ak jabari jàmbur mu yóbbee ko ko, mën na dem ba sàkkaraam sax di tuuti di dellu. Waaye képp koo xam ne yàlla dogal na ñu jëflante ci, bu soobee yàlla sàkkara bi dana génn te la nga mënoon da nga mën lu ko raw incha allah, te loolu du doon luy yàgg moom.
Waaw, wàllu ngóora, cheikh bi, ci niñ ci waxee, daanaka sa particularité la, loo maîtriser la, loo mën la, waaye dafa bëri ay façon néew kàttan. Am na ci ñoo xamante ne bi seen ngóora baax na naam, waaye dañoo néew kàttan.
Sëñ Xaadim, ngóora moom nu mu mën a dalee nit rek, bu ñu wooyee dañuy xam la ko waral, ndax yi koy waral yëpp lañ xam. Siti mën na ko teg nit, hémorroïde mën na ko teg nit, rab mën na ko teg nit, ànd ak soxna sa jàmbur mën na ko teg nit, waaye fowee sa bopp it dañ koy wax mballu mën na ko teg nit. Waaye lépp loo xam ne teg na ko nit, buñ ko xoolee rek bu soob yàlla dañ koy saafara mu daal di dañ incha allah.
Ki nga xamante ne bi fooyee boppam moo ko teg ñàkk ngu kàttan, est-ce que dina neex?
Waaw, dañuy fexe ba fooye boppam gi mu doon fooye boppam mu bàyyi ko, bu ko defee ñu jox ko loo xam ne day delloo siwaat ngóor gi mu nekk fa mu nekkoon. Waaw, loolu moom bëri na ñu ci jëflanteel ñoo xam ne ñu ngi ci am résultat.
Ki nga xam ne rab moo ko teg ñàkk ngóora, nan lay manifesté woo ci moom?
Rab moom li ci ëpp bu fekkee ne moo la ko teg, mën nga dem ba bay bëgg ànd ak sa soxna, boo demee bay ànd ak moom rek da ngay daanu.
Bu fekkee ne ànd goog moom nag mën nga yëg sa bopp, waaye boo demee bay bëgg àgg ci kawam rek da ngay daanu. Li ëpp rab noonu la koy defee. Rabu ku jigéen ki nag mën nay def noonu góor, rabu ku góor ki mën nay def noonu góor. Waaye lu mu ci mën a doon, bu dalee nit ki, bu ñu woowee rek, bu soobee Yàlla ñu saafara ko, incha Allah.
Macha Allah. Alors li ma bëgg a xam rek mooy traitement la buy yàgg wala koo xamante ne bii la bu amee problème mu ngóora, boo ko joxee saase ci garab gi mën naa wér fi saase?
Doon traitement bu yàgg. Fekkee ne ku feebar la moom dañ koy faj, waaye fekkee ne koo xam ne dafa bëgg affaire ngóora rek, moom it buñ ko joxee, bu ko jëlee, bu xëyee suba rek danañu wax na lu leer nañ, ndax loolu lu gaaw la. Te it garab yi ñu koy liggéeyee yëpp naturel la.
Am na ñoo xam ne dolleeku lañ bëgg rek, gën a am kàttan, gën a fort. Est-ce que itam yor nga fi yu mel noonu?
Waaw, moom képp koo xam ne da nga bëgg, da nga doon sëy benn yoon, boo ñu jotee dan la mën a defal loo xam ne da nga mën a sëy lu ëpp benn yoon. Bu fekkee ne da nga daan sëy te du yàgg, boo nu jotee, bu soobee Yàlla sëy bi dana yàgg incha Allah. Loolu moom amul benn jafe-jafe, incha Allahu rabbi.
Mën ngaa garanti nit ci lal daal lu mu ëpp 30 minutes mu mën koo sëy?
Loolu moom amul benn problème, waaw. Waaye sëy it day am fu muy yem, waaw, ndax nit ki fekkee ne day sëy sëy bu yàgg te du daanu, am doom mën na ko jafe. Sëy nag daanu ci la bokk, ndax mooy waral nit ki mën a am doom. Waaye boo dee sëy lu yàgg te doo gaaw a daanu, doom mën na la jafe, waaw. Waaye lu mu gàtt gàtt daal, bu soobee Yàlla danañ ko yokk ba muy gën a gudd moom, incha Allah.
Ah, da ngay yokk awra?
Waaw, awra bi dañ koy yokk, ndax awra rab mën na dem ba dugal awra nit, awra bi day gën a gàtt. Sitit mën na dem ba dugal ko, awra bi gën a gàtt. Ba ci hémorroïde bëri na ñoom dal ñoo xam ne seen awra day dellu, awra day dellu. Léegi li nga xam ne da koy delloo si moom amee nañ ko, dañ lay jox garab yi nga xam ne da nga koy naan ak benn pommade boo xam ne da nga koy maasee toujours, awra bi day gën a génn, di gën a gudd, di toll ni nga bëgg, incha Allahu rabbi.
Macha Allah, loolu am na solo. Waaye itam hémorroïde a ngi nii ak siti, daanaka ñoom laay boole dëxëñ leen sax ci, parce que itam sa particularité la, da nga ci am ay résultats yu bëree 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 bëri.
Hémorroïde moom daanaka siti moo koy jur. Jàngoro yu bëri ci jàngoro yi ñu war a faj, lu ëpp siti mooy seen ndey. Hémorroïde nag am na bu génn, am na bu nekk ci biir. Am na ñuy dal ñoo xam ne mën nañu toog semaine duñ dem toilette. Te nit ki bu demul toilette, yaramam dana metti, dana tàng, mën na dem ba sax hémorroïde bi nàcc. Waaye nu mu mën a dalee nit rek, bu ñu woowee, bu soobee Yàlla dana fexe ba saafara ko, incha Allahu rabbi, waaw.
Jërëjëfati Serigne Fallou, mi ngi noonu. Xanaa rek fi ñuy mujjee mooy jàngoro bi nga xamante ni bi yombul faj naam. Sëñ Fallou am na li nga xamante ne bii rek mooy saafara, muy wàllu estomac.
Waaw, estomac am nañ ci garab. Waaye ñun moom képp koo xam ne ñi ngi lay fajal mbir, dañ lay jox garab ba noppi teg la ci yoon, ne la del doxee nii, del doxee nii, diir bu gàtt rek bu soobee Yàlla nga am résultat, incha Allah, waaw.
Macha Allah. Alors garab yi disponible na. Serigne Fallou nga xamante ne bi macha Allah, moom itam ni ma ko waxee marabout la, waaye itam docteur la en même temps, ndax itam lu ci bëri suñu borom daf ko cee may ci wàllu faj. Sëñ Fallou, xanaa rek di la bàyyi nga tàggatoog mbokki internet yu Setsima TV.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan sa borom yokku site bi ba fi ngeen bëgg a àgg mu àgg fa, ndax site bu am solo la boo xam ne lu am njariñ rek lay taatan. Jërë ngeen jëf.
Xanaa rek fi ngay tàggatoog yow mooy lan ngay dénkaat sa mbokku sëriñ si nga xamante ne bi wax dëgg Yàlla ñoom it ñenn ñi kalaame bëri na, ñenn ñi nga xamante ne bi ñu ngi loru bëri na, te itam jamono dafa toll foo xamante ne bi nit ñi faaw ñu ñaanlu, xanaa ñu gën a dawal yërmande.
Gën a góorgóorlu rek, gën a tegaat yëf yi ci yoon, ndax ñun moom képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yónnee ñu sa xaalis, yónnee nañ la say ñaan. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy woot, bu fekkee nu jàpp, bu noppee danañ la rappeler, te fu ñu bëgg a jaar danañ fa jaar, incha Allah. Loolu moom ñu ngi koy dénk ñëpp, ñu gën cee góorgóorlu, gën a sàmmanteeg moom, ndax nit ki amanteeg moom continuer moo ëpp njariñ, ndax nit ki boo ko naxee ba lekk xaalisam it dalay bàyyi, te kum xam ne xam na la mën na wax kooku mu bàyyi la, te loolu du avantage ci nit ki daal.
Waaw.
Sëñ bi, xanaa rek ma wax ci actualité soog a tëj, ndax ku ne xam ne ni mariage wu ki nga xamante ne bi mooy Virginie annoncé nañu ko ak Moustapha Naam. Ñu bëri yaakaaroon ne Bamba Dieng lay mariel sax. Xale jigéen dañuy bëgg souvent suñuy marié ak nit ki, wax dëgg Yàlla, ñu nëbb ko ba bés bi jot. Waaye ñi ci bari itam dañuy viser nit bëgg a sëy ak moom. Am na ñoo xamante ni bi ab footballeur la ñu bëgg a sëyal, am na ñoo xam ne musicien la ñu bëgg a sëyal. Sëñ bi, xale bu jigéen bi bëgg a sëy ak nit ñëw wax la ko, ndax mën nga ko cee jàppale?
Loolu moom du problème moom. Bépp xale bu jigéen boo xam ne woo nga ma bëgg a sëy ak nit, moo xam footballeur la, moo xam musicien, buñ ci déggoo, bu soobee Yàlla alxayri dana am incha Allah. Waaw, buñ ci déggoo rek alxayri am. Déggoo gi nag du yomb, ndax nun comme dañoo yor lu wér moom, li ñuy liggéeyee mën na jafe. Waaye képp koo xam ne waxtaan nañ ba déggoo, bu soobee Yàlla da nga am ndam incha Allah. Te man sama weexal xam gi ma xam li ma yor moo tax daanaka li ci ëpp, bu fekkee ne dama la laaj dara, mën naa la mën nga joxe avance ba gis door mottali. Te loolu moom gis sëriñ bu koy wax yombul. Waaw, man moom lépp loo xam ne déggoo nañ ci, mën naa la laaj avance, boo gisee résultat mottali.
Waaye daal ki nga visé di nga sëy ak moom.
Waaw, mooy am kay incha Allah.
Jërëjëfati Serigne Fallou, mu ngi lay ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Yéen itam, yéen ñi nga xamante ne bi yéen a doon seetaan émission bi, sëñ Fallou Kéemaan a ngi nii. Donc moom itam nekk fii rek ci Golf. Ay numéro téléphone am mooy affiché noonu au bas de l'écran. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di jaajëfal Ousmane mi nekkoon ci technique bi.